Bi waxoo ñu teg ko.
Bakki Yàlla, waxuma ko.
Yow ñu lay maquiller fii, nga ni doo maquiller wu ndax fecc way bi nga ne utoo ko.
Waaye waxuma ñu teg ko de, du man. Damaa jékki-jékki.
C'est que tu as l'air coupable, boy.
Non, man waxuma ko nag, Yàlla xam na ne waxuma ñu teg ko.
Sa yow.
Vieux Diouf, maa la ko wax.
Sa innocence lu ñuy xoolaat la si way.
Déggoo, nee na ma déedéet.
Dégguma lu mu wax de. Waa nañ wuy ki nekk si ligne bi. Allo?
Allo.
Allo.
Oui.
Oui, soxna si, ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Maa fi, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Ça va bien.
Ça va, ñu ngi si jàmm keñ.
Man Rokhaya Fall laa tudd, maa ngi wootee Mauritanie.
Ani waa Mauritanie?
Mauritanie waay.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Yéen suñu xarit de.
Seen émission bi neex na ma trop.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Merci Tata.
Bëggoon naa am ci seen parfum yi ak émail yi, mais dommage que je suis à Mauritanie.
Ah.
Mais da ngay jël numéro bi rek, soo wootee sax am na nu muy demee foofu, ñu xaraña fa ne.
Ah.
Ñu livré la ko.
Man am naa solution.
Ah.
Fii tout le temps day am ñu fiy jógee di dem Mauritanie.
Waay.
Ah d'accord, moi je suis de Saint-Louis.
Saint-Louis.
Dama préféré woon su ma ñëwee Saint-Louis, comme ça je vais vous appeler pour avoir votre produit.
Loolu dara, ba tey benn la rek, mais yow ban moo la si intéressé woon?
Ah, man vernis bi.
Ban ci?
Craquelé wala magnétique?
Magnétique bi.
C'est que magnétique bi nag, xam naa ni mooy intéressé ñu bari, ndax man mosuma ko gis franchement.
Même moi aussi, ça m'étonne.
Waa gars, c'est assez étonnant comme vernis. Donc Te moom mi ngi jar juste 3500.
C'est à combien?
Léegi xam nga nan la ñuy def? Da ngay jël numéro téléphone waa Mélissa. Léegi comme ça boo ñëwee Saint-Louis ou bien boo ñëwee Dakar, nga mun leen joindre, comme ça ñoom ñu jaay la et puis ñu essayer xool naka la ñuy def pour nga jot si.
Ok, d'accord.
Yor nga lay noter?
Oui.
Alors c'est le 33
33.
864 64 44.
Ok.
Léegi da ngay woote, tu peux même mun nga leen wax que woote woon nga TFM si seetu bi pour jënd vernis magnétique bi et puis comme ça ñoom dinañ la ko jaay si 3500.
Inch'Allah.
C'est vraiment pas cher et puis c'est un truc énorme boo xamante ni man moom musuma ko gis. Xam naa lu ñu essayé craquelé bi moo tax defuñu ko, mais juste après man Zeyna yëpp dinañ ko testé xool lu muy joxe, parce que effet bi muy joxe daal neex na ma torop.
ko dindi
Ok, merci, kontaan naa trop seen émission bi et puis neex na trop.
Merci beaucoup.
Tata.
Dama bëggoon ngeen may ma benn dédicace.
Amul benn problème.
Aha, maa ngi koy may Fall à Saint-Louis, Menoy Fall, Ndeye Penda Fall, sama papa, sama yaay, sama doom Sofietou Sy.
Sàcc bi rek nga fi nekkee.
D'accord.
Ak papa si. Ak seen famille ñoom ñëpp, ak sama copine Aïchatou.
D'accord, dañ leen di may Alingo, dégg nga?
Aywa, incha Allah.
Bu P Square.
Aywa, merci beaucoup.
May nañ la ko yow ak sa famille ak nit yi nga lim yëpp pour dédicace bi, d'accord?
Aywa, merci beaucoup.
Merci à toi d'avoir appelé.
Allez.
Bye, bonne fin de soirée. Donc Zeyna.
Jox ma Sama bic, sàcc bic rek nga mën.
Maa ko moomoon de.
Bii fexeel Lii ku ma ko Ndey Xadee ma ko may.
Lii la ñuy wax raquette. Temps école primaire di nangu affaire yeneen xale yi.
Yow moom big bu traîné biir TFM nga jël ko.
Danga may raquette. Danga may raquette.
Bii maa ko moom. Ndey Xadee ma ko may.
Zeyna, ñu dem seetaan Alingo. Ñu may ko soxna si woote léegi ak waa ñi nga xam ne ñi ngi Mauritanie yëpp, waa Saint-Louis avec toute sa famille. Donc ñu may leen Alingo bu P Square.
Alenga, Alenga. Ah, mu mel ni nag am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi, ñëw ñu fecc Alingo.
Bu ñëw bokk ci Alingo.
Allo?
Allo.
Soxna si, na nga def? Woy bi neexoon na la?
Ah.
Ah, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen def ba Kaolack.
Yaa ngi dëkk Kaolack?
Waaw.
Noo tudd?
Jaara la, Maam Jaara.
Maam Jaara.
Mame Diarra, sa tur bi dafa neex sax.
Taalibe Seexu Njaay.
Ah?
Ma ne Maam Jaara, taalibe Seexu Njaay.
Taalibe Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi si jàmm? Mame Diarra, bul coupé waay.
Waaye bii lan la, réseau la wala crédit la?
Non, bi réseau la. Non, fii réseau la, parce que xam naa ñiy woote ñëpp dañuy dem recharger wala ñu yore seen fixe pour woote, tu vois. Après réseau bi moom moo fi nekk di couper genre affaire yooyu. Donc bàyyi leen suñu téléspectateurs yi ñu waxtaan ak ñoom, parce que émission bi ñoo ko moom.
Waaye mën na nekk. non.
Sinon naa leen boole révélé ñan ñooy bloqué réseau bi.
Kan la?
Xaw ma.
Doo ma ko dee.
Ah, naa la ko dee après. Mais mais Zeyna, Alingo bi dafa am ñu ma ko bëgg a may ñoo xam ne ci décembre bi ñu doon ànd ak ñoom, dañ daan fecc Alingo ba may xëm.
Doo ko dee.
Donc ay ñoom Pathé Diouf depuis Norvège, Badouli, Omar, Cheikh, ñoom Ami Diop et puis toute la bande ñoo doon ànd, sunu waa groupe comme on disait, di ànd di baali.
Kon tey nangu nga da ngay baali ah?
Ah.
Tey nangu Ah, décembre léegi kat dafa yàggut.
Loolu décembre la woon. Ak janvier yàgg na kañ.
Loolu décembre la woon.
Yow bés bu mu la gisaatee.
Te loolu après dama amoon ay kii.
Dinaa la photo. Ñëw ñu def ko Kouthia laa koy def.
Ay xarit yi nga xam ne ñoo fi nekkoon.
Am na téléspectateur bu nekk ci ligne bi. Allo, allo.
Allo, oui.
Soxna si.
Allo.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi nii Zeyna, ça va?
Ça va, maa ngi sant bu Maa ngi lay dégg, da ngay wàññi télé bi nga dégloo ñu ci téléphone bi.
Allo, oui Zeyna. Si, wàññi naa.
Waaw, wàññi ko bu baax.
Wàññi naa ba mu sës, Zeyna.
Waaw, noo tudd?
Wuri Thiam, maa ngi Congo Pointe-Noire.
Ah, yaa ngi Congo Pointe Noire. Nuyu nañ waa Congo yëpp. Yéen tamit xam naa ne ñu safoo seetu bi ngeen.
Gaa.
Yéen moom
nañ ko moom.
Ah, nu ngeen ko gisee? Da leen di wéttali de, ah.
Bu baax.
Ah, kon jeex na.
6 heures du matin la ñuy commencé ak yéen.
Ah.
Waaw. Yeewu leen nag yëpp.
Ah, merci beaucoup, c'est gentil. Kontaan nañ ci seetaan bi.
Seetaan bi.
Waaw, léegi tey nag loo xalaat nag ci suñu produit yi?
Ah, produit yëpp lañ bëgg de, waaye mënuñu koy jot fi ñu nekk daa sori.
Waaye jël leen numéro bi rek, gànnaayu ko, Yàlla dina def ngeen doxantu Sénégal ci lu yàggul dara.
Incha Allah.
Waaw, da ngay jël numéro bi rek denc ko nag.
Numéro bi.
Waaw, 33.
D'accord, jël na.
Allo. 33 864.
Oui.
64 44.
Et c'est Mélissa Boutique.
Mélissa Boutique.
Mélissa Boutique.
C'est bon.
Heure boo doxantoo rek ñëwal jënd sa maquillage yu baax dellu Pointe Noire.
Incha Allah. Mën naa dédicacé.
Waaw, bu la neexee.
Amul benn problème.
Waaw, maa ngi koy jox waa Tamba yëpp, sama mbokk yi.
Ay waay, sama dëkk. Yow gën naa la bëgg.
Sa dëkk, gis nga de yow.
Fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Gaa waaw, gaa xam naa loolu.
Kon jeex na.
Maa ngi koy jox sama doom bi do Talla. Ak Kumba Talla. Ak Aïssatou Diop ak ñëpp.
Ñëpp ñëpp dinañ ci jot.
Ak en fait sama doom yëpp.
Dinañ ci jot incha Allah.
Ak waa Sénégal yëpp daal.
Ba amul benn problème.
Ak sama chéri Abiya Talla yi ca télé ba.
Ah, Adiya.
Adiya.
Oh, jàpp nañ ko kon Adiya daal mi ngi ba Congo.
Jàpp nañ ko, ak samay papa doom la.
Ah, d'accord.
Ah, Adiya.
Boobu ko wet nag nuyu naa ko, nekk ku ko sopp laa lool.
Dina ko dégg.
Ok.
Merci beaucoup soxna si.
Portez-vous bien.
Au revoir.
Merci, allez, au revoir.
Bye. Au revoir. Donc ñu may leen alingo buñ paree wax si wey parce que pause yi lu ma neex la.
Tamba la
Donc ñu eggali alingo bi, may ko soxna si ak famille moom yëpp et puis ak Adiya bi nga xam ne mu ngi si télé bi. Adiya, jëleel, yow lañ may alingo bi. C'était Alingo P Square. Donc ñu may ko ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission seetu bi yëpp. Mun ngeen continuer woote, mais Zeyna, dama bëggoon ñu wax ci pause yi parce que c'est vrai que pause ouais pour loxo, c'est on a l'habitude, tu vois, de le voir di poser parce que ñoom dañ koy jaay aussi ci am na ku nekk ci ligne bi.
Allo. Soxna si. Na nga def? Mën nga yokk baat bi tuuti rek.
Waaw.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Khady.
Ah, yow moom sama turandoo nga.
Khady, foo ñuy woowee?
Maa leen woowee depuis Nioro.
Nioro.
Waaw.
Ay waay, nuyu nañ waa Nioro yëpp.
Waa Nioro ñëpp fay nañ leen.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm kay.
Tout le monde va bien?
Waaw, ça va.
Nioro neex na, Khady?
Ah, neex na.
Parce que man dama fa am ay mbokk de, war leen a seeti.
Ah. Ñëwal, neex na de.
Kon dinaa ñëw Nioro incha Allah.
Amul boîte de foofu.
Ça va Khady, léegi dañ doon wax ci affaire pose ongle. Yow di nga pose ongle?
Waaw.
Waa léegi pose ongle lañ fi am yu loxo, xam nga xam nañ ko.
Waaw.
Di jar 3000 kese, Melissa boutique, mais dafa am yu Zeyna yore pour tànk la.
Pose tànk, xam nga d'habitude sax bijou yenn saa yi dinañ gis pose tànk. Mais yi ñu ciy faral di gis daf lay gaañ.
Waaw, aussi.
Waaw, te Melissa nag ay pose am du la gaañ, du def dara, bañ nañ ko ba dafa ànd ak kolam. Tax d'habitude tamit suñu gisee pose tànk du gaaw a dañ. Mais ñoom ak seen kol mën nga ko dindi sans problème, coller ko sans problème te du la gaañ benn yoon. Loo ci xalaat Khady, bëgg nga ci?
Waaw, bëgg naa ci.
Ah, ma jox la numéro bi, soo doxantoo Dakar jaar fa wala nga ut ku la ko jëndal fii Dakar yónnee la ko.
Waaw.
Bijou, jox ko numéro bi.
Alors yor nga looy noté?
Waaw, am naa.
33 864 64 44.
Waaw. Waaw. Waaw.
Melissa boutique bu nekk HLM Cité Douane. Donc soo demee foofu rek dinañ la ko jaay 3000 francs kese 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 kese.
Waaw, d'accord.
Léegi Khady, kan ngay nuyu?
Maa ngi nuyu sama famille bu nekk Dakar. Yëmba.
Maa ngi nuyu ñëpp daal.
D'accord, dinañ ko dégg.
Sama soppe nag, damaa yàgg kii, mais daal tey laa am chance daal pour dugg ci biir.
Ah, alhamdulilah. Merci beaucoup en tout cas ci seetaan bi ak woote bi ngeen di woote.
Nuyul ñu waa Nioro yëpp.
Ñëpp dinañ ko dégg.
Ok.
Allez, au revoir.
Au revoir. Léegi Zeyna, dañuy egg ci feeling de la Man moom semaine bi xam naa woy bi sax, xam naa nit yi dinañ ne lan moo tax ma bëgg ko nii, mais Queen Biz, sama alcool bi, moom laay déglu depuis déjà mercredi dernier.
Feeling de la semaine.
Defoon naa ko clip de la semaine bi yeewu leen. Donc pour wax leen que semaine bi yëpp moom laa déglu rek, moom laa defaat sama feeling de la semaine encore, sama alcool bi.
Da nga kaa amel ak xanaa?
Non, c'est que ameelu ma ko àq.
Parce que ni nga koy sant ak ni ngay waxee woy bi.
Déglu ma rek.
Parole yi.
Déglu ma, déglu ma.
Beesu.
Déglu ma, nañ wékk si ligne bi. Allo?
Beesu.
Allo?
Oui, allo.
Oui.
Dañuy bëgg dugg émission bi.
Ah, dugg ngeen, egsi ngeen.
Waaw, ñoom jéem a déglu ñu ko def, ñu ko ci télé.
Ah?
Ñu allo.
Dégguma loo wax.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm. Yow nag?
Waaw, ah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw,
Noo tudd?
Man Songuma laa tudd.
Naka?
Arona Dia, Arona Dia.
Arona.
Arona, fooy wootee?
Ñu woote Paris.
Ani waa Paris?
Ñëpp a nga jàmm.
Fan ci Paris nga dëkk?
19e.
Ah?
19e.
Yéen a ngi si jàmm?
France laa woote, 19e laa nekk.
Ah?
19e Paris.
Villeneuve.
19e, 19e.
Ah, 19e.
19e.
19e, waaw.
Ah, 19e na sama quartier la, ndax sama famille bi ma amoon Paris foofu lañ dëkk, famille Lo.
Ah oui.
Waaw.
Seen émission bi dafa neex quoi.
Waaw, 19e.
Seetaan.
Mi ngi neex.
Waaw, bu baax a baax. Tey kay vraiment ñu ngi ko ñu Sénégal moom. Maa ngi fi ak sama xarit Ndiaye, Boulaye Ndiaye ak Soukré Samba.
Ah, d'accord.
Ah.
Ñoom ngay nuyu.
Waaw, noonu ñu ngi fi, ñoo nekk ci nga xam ñu ngi seetaan yéen.
Yéen a dëkk.
Waaw.
Ah d'accord, nuyu leen bu baax.
D'accord, ça va.
Et puis ñoom sax dinañ leen may clip bii di waaj a jàll, dégg nga?
D'accord, ça va.
Ak yow ak waa Paris yépp.
D'accord, bon, affaire yi nag.
Affaire yi dañ koy jaay.
De yu góor yi.
Ah, yu góor yi, waaw.
Ñu ngi nii.
Waaw, léegi da nga ma léegi bu ma ñëw dinaa la envoyé xaalis bi dencal ma, da nga may jëndal li dencal pour jox soxna si.
Pour soxna si.
Léegi dañ ñuy jox numéro téléphone nit boo xamante ne mi ngi fi, wala bul raccroché, waa régie jël numéro téléphone bi wala mu jël numéro bii daal di ci woote.
Déedéet, soxna si moo jël, du kenn de.
Waa léegi jëlal numéro bi.
Da ngay jël Numéro bii nga jox ko ko mu woote si.
Am nga looy bindee?
Waaw, am na.
33 864 64 44. Melissa Boutique na woote foofu, bu demee ñu jaay ko yu baax yi ñu yore, dégg nga?
D'accord.
Te parfum bi na ko ut pour booy ñëw, bu baax la, dafa neex.
D'accord, léegi dinaa jox.
Sexy dentelle la tudd.
Daal di la dencal bii.
Léegi dinaa jox benn tur boo xam ne ak sant. Léegi bu ma ñëwee wax bu ma ne man maay diw rek, da nga may xam ne.
Dinañ la wàññil, incha Allah.
D'accord, amul benn problème. Da ngay jënd en gros wala demi gros?
En gros laa jënd.
Yow daal am nga base, bokkoo si.
Ah, kon jeex na. 4500 Kon lan la koy jaayee au lieu de 10 000 francs.
Loolu kay jeex na, sama café dina neex moom.
Ah.
Waaw.
Kon jeex na.
D'accord, léegi dinaa jox beneen tur boo xam ne. Léegi sama tur bi bu ma ñëwee tey sama après da nga may xam ne bu ma la tur dinaa la xam.
D'accord.
Waaw, tur bi Songuma laa tudd, santal Gaawal.
Songu ma naka?
Songuma laa tudd, santal Gaawal.
D'accord.
Tur bi neex na de.
Neex na kay.
Man dama déggu Song ma.
Léegi Papa Diouf, Papa Diouf laa bëgg.
Song, man dama ngi doog a dégg tur boobu, song ma.
Tur bi neex na.
Waaw, Songuma laa tudd.
Song.
Sant Jaawara.
Waaw, non, Gaawal, santal Gaawal.
Gaawal nga sant.
Waaw, pour ma rek bu may ñëw du ma lay indaale portable, dinaa indaale portable pour rek pour kedu.
Ah.
Song ma gaawal.
Waaw, dégg bu ma ñëwee seet bu ma maay Songuma.
Man maay xaaral tuuti, dégg nga?
Léegi dédicace kii laa bëgg, Papa Diouf.
Waa d'accord. Oui, ma song ma dinañ la may Queen Biz bi, yow ak waa Paris yëpp, dégg nga?
D'accord, jërëjëf, kii kii bi kii Papa Diouf.
Waa d'accord, dinañ ko programme.
D'accord, nañ ko bind beneen yoon ñu tegal la ko, dégg nga, song ma.
Léegi da ngay téye kii lu xoolaa, da ngay téye sama mbir tur bi, bu ma ñëw dinaa leen benn yéen ñaar yëpp dinaa leen benn cadeau koy joué laay ñëw.
Amul
Dinaa leen di cadeau, dégg nga.
Merci.
Amul benn problème, merci song ma.
Song ma.
Wala Songuma.
Gaawal.
Gaawal, waaw.
Bijou bu ko reetaan waaye yow tamit.
Waaw, d'accord, léegi man.
Mu mel ni dem na
Donc moom sama aku xol bi. Donc ce que je disais tout à l'heure, c'est que ñëpp, une fois dans ta vie, am nga ko Moussa Jaay neex ba mu dem bàyyi la fi et puis nga nekk ci ay regret. Donc clip bi ñu bëri dañ ci retrouvé wu ba tax na may naa ko song ma bi woote léegi. Comme Paris la doon woote 19e, ma famille de Paris, donc ñoom Fat Bintou, Papa Laay, ñoom Modou Diop, Oudé, donc ñoom ñëpp may naa leen ko, ñoom Maman Sow ak ñoom Cheikh. Et puis Pape Gueye boo xam ne mi ngi Australie, instant bi xaw ma ban heure moo fa jot parce que ñoom 9h lañ ñu rawee, ima 12h, non 11, 11h, te mi ngi seetaan. Donc jëla, may naa la ko.
Allo.
Ay waay.
Bijou, fi ñu ko daggee neexuma parce que man sax commencé woon naa Sën bi, na nga def?
Non, c'est que sama feeling bi grawul. Allo.
Waaye sant Yàlla bu baax, sonn naa, sonn naa.
Sonn nga?
Waaye sant Yàlla bu baax, sonn naa, sonn
Waa del wàññi télé bi nag yow it nag.
Man ci Mauritanie laay woote, dama def crédit ba sonn pour jot leen, mën na ko jot leen.
Ay yow.
Waaw, wàññil télé bi,
waa dangay wàññi télé bi nag.
Ah.
Wàññil télé bi.
Ah, maa ngi noonu.
Ah.
Ça va?
Waaye ça va bien.
Dangaa sonnoon si woote bi te jotoo.
Dama sonn, dama def carte 4000 pour ma jot leen, sonn.
Ah, ay yow massa.
Bul mer.
Léegi kontaan nga comme jot nga.
Waaw, ma kay jot naa.
Waaw massa, noo tudd? Dégguñu sa tur.
Maa ngi tudd Jibril Diawara di woote Mauritanie.
Mauritanie.
Jibril Diawara.
Ani waa Mauritanie?
Waaw.
Yéen a ngi si jàmm?
Jibril nag foog nga wàññi télé bi.
Rek.
Ah.
Waa télé bi wàññi leen télé bu baax a baax, wàññi leen ko bu baax a baax.
Ñun sax ñu ngi déggaat suñu bopp.
Allo.
Waaw, ci leneen nekk, ça va, na ngeen def?
Ñoo ngi si jàmm Jibril. Fan nga dëkk si Mauritanie?
Waa Thiat.
Waaw Jibril.
Thiat, man yàgg naa la bëgg a jege nag.
Mu ne?
Yàgg naa la bëgg a jege laa wax.
Nee na yàgg na laa bëgg a jege.
Yàgg nga maa bëgg jege.
Voilà.
Ah, tardé nga.
Allo.
Waaw. Parce que man dëgg ma la bu baax a wax yow mi émission yi ngay def.
Ma ni tardé nga, tardé nga.
C'est que Thiat daa marié temps yii passé.
Non.
Billaay yow am na ku la ko def de.
Waaw, dafa ngeen ma ko de, man may woote mu tàgg sama crédit pour jokkoo ak yéen, ngeen mooy bare na.
Xanaa ñu mayee Thiat nii ah waa ji de jiitu na la.
Oh Jibril, découragé nga mais garaawul.
Non, da ngeen ma nax wala qu'est-ce qu'il y a?
Non Jibril, naxuñu la de.
Damay xummee damay
Bugoo bi amagul jëkkër. Te ñëpp dañuy wax dañoo niroo.
Non Jibril, naxuñu la Sérieusement, il y a quelques semaines rek.
Am na ay gileem, am na ay nag.
Am nga lan, gileem ak nag?
Am na ay gileem, am na ay nag.
Thiat daa baax de.
Billaay am naa jëkkër Caaxaanuma.
Waaw.
Bugoo bi Bijou ngi nii amagul jëkkër te ñëpp dañuy wax man ak moom dañoo niroo.
Yaa ko war a jaarale foofu yow.
Waaw, jox leen ma numéro waay, wallaay bëgg naa ko, jox leen ma numéro bi.
Numéro kan?
Numéro bi ci kaw.
Waa léegi si kaw waa régie dinañ la ko jox, dégg nga?
Numéro kan lay laaj yow?
Waaw.
Waaw, ça va.
Waa régie dinañ la ko jox, dégg nga, bul coupé.
Waaw, coupé ma de.
Waaw, bul coupé.
Wallaay kontaan naa ci émission bu baax a baax, maa ngi leen di baax ci émission bi.
Waaw,
Merci beaucoup, c'est gentil.
Vraiment, yéen daal ngeen jaay.
Merci, bisous. Dafa mel ni réseau bi donc désolé si sonn bi nga sonn avant nga ñuy jot.
dem
Xam naa bu xënte bee bëri si ligne bi rek, mais bon, prochaine fois dinañ gën a waxtaan. Léegi dinañ la jox numéro bi si kaw comme ça nga woote, mais Thiat kii ni ko def baaxul.
Non nag la semaine nag sama feeling de la semaine foog nga tegal ma ko bu ma dugg la générique. Bu ma dugg Bakkañaa ñu dañ fiy tere mbalax lundi waaye maa teg mbalax ndax semaine bi moo dugg sama biir xol bakkañaa.
Bakkañaa.
Si waay si waay, bëgg nga ma lool, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay, wax ko sama yaay yaay yaay. Bëgg nga ma lool, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Xar day weesu mbote, bu ko weesoo di magee awooy waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ay ay, wax ko sama yaay yaay. Oh ay waay, wax ko sama yaay yaay. Bëgg naa la lool, bëgg nga ma lool, te amul benn coowaay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay. Bëgg nga ma lool ay, bëgg naa la lool, te amul benn coowaay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay. Xar day weesu mbote, bu ko weesoo di mbëggee. Awoo waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ay waay, wax ko sama yaay yaay. Oh waay, wax ko sama yaay yaay.
Voilà, mu nekkoon nag sama feeling de la semaine di Bakkañan, di ko may nag képp koo xamante ne yaa ngi bëggante waxtu wi. Tey nag woy bi dama ko jël may ko sama jëkkër.
Waaw.
Monsieur Ndaw, yow kese yaa ko moom, parce que moo ma ko découvrir loo mu neex ma lool. Jëlal, yaay borom.
Et puis Zeyna, ki woote woon sànq.
Non, découragé na ay, astafurlaa, waruma ko woon def lii de, ndax Ni ma ko enchaîné baaxul.
Pour ñu wax ko ni. Waa gaa.
Mais yow laa koy may, du ñëpp nee nañ dañ niroo.
Waa gaa aussi. mais génn si mbedd ñu naan ma caat man la naa def.
Ah, kon jeex na, benn Benn la, benn la, benn la.
Waa gaa, donc benn la, bu leen caat rëccee rek.
Yaa ngi fi ah, ay yaa xuloo.
Non, loolu wuy ma, wuy ma, wuy ma, nee na.
À suivre.
Sunu kii.
Suñu Souvenir, souvenir.
Souvenir. Donc Christina
Aguilera.
Après nga wax ma lu
Lu muy fàttali. Ay ca boog jën yi na wadal ñeme na teg générique.
Mu noppi mu.
Eh voilà.
Waa Laasana tamit war nañu.
Xam nañ ne jeex na, xam nañ ko, waaye woy bi dafa neex nga bëgg ñoo dagg.
Laasana araftu yi mun na ñàkk.
Ma def nii.
Donc Jenny in a Bottle, qu'est-ce que ça me rappelle? Tant concurrence entre Christina Aguilera Britney Spears, nga xam ne soo fanwee Britney Waroo fan Christina Et puis Justin Et puis tu te prenais pour Britney ou Christina, c'est un peu fou franchement.
ak Britney. Justin Timberlake. Fan ki ci des. Justin au milieu.
Adolescence ou période boobu temps ok podium, il fallait que tu t'habilles comme ñoom, woy comme ñoom, bani bani.
Temps Jumbax out.
Donc waa Jumbax out aussi.
ak patte d'éléphant. Ay waaye ku ma ñëwul toon patte d'éléphant temps yooyu.
En tout cas c'est mignon.
Ñu dagg ko ba lundi prochain.
J'espère que Te gis nañ Atta di yëngatu, xam naa ni moom tamit laal nañ ko. Atta dàq fecc ci télé bi. Donc lii la ñuy jeexalee seetu bi, mais Zeyna, mënuma tàggu sans pour autant remercier Abi Fashion pour yére bi.
Man doo ma yóbbu ci Abi Fashion.
Am Ngeen défilé.
Li nga soxor.
Jatu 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 jël mes pauses.
Méchante va.
Léegi maa ngi laalaale bopp bi nii.
Waaw, doo ma yóbbu.
Tata Fat Laay moom ko defaral complexe Sophia. Merci beaucoup Abi Fashion pour la tenue, c'est gentil.
Waaw, doo ma yóbbu.
Nañ dem, buñ paree ñu dem. Donc yéen ñi doon seetaan yëpp, ma leen di remercier, di leen souhaiter ngeen passer une très bonne fin de soirée.
Man tamit tàggu naa téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp, di leen wax à lundi prochain dans Seetu bi, di remercier équipe technique bi yëpp, ñoom Atta, ñoom Kolo, Ñoom Diatou, ñoom Lassana à la réalisation.
Amina jël si na ay bagages.
À lundi s'il plaît à Dieu.
Amina jël si na ay bagages.
Ciao ciao.
Now watch me do my zonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto. We walk over the haters. Now what you do, my azonto, zonto, zonto, azonto, zonto, zonto, azonto, zonto, zonto, azonto, zonto, zonto, azonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto. We walk over the haters. Now what you do, my azonto? Now watch me do my zonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto. We walk over the haters. Now what you do, my azonto, zonto, zonto, azonto, zonto.
Aujourd'hui, nous sommes dans cette histoire de biens mal acquis, la traque contre les biens mal acquis, les enquêtes se poursuivent. Certains remettent en cause même le fondement de la CREI.
Bon, je pense que quand même, il faut reconnaître l'exercice exceptionnel qui guide un peu la mise en place, ou en tout cas qui a motivé la réactivation de la CREI. Les détournements qui ont été faits, il est difficile aujourd'hui Pour l'État, sans renverser la charge de la preuve, de les faire. Il faut quand même qu'on reconnaisse que c'est une procédure exceptionnelle pour répondre à une situation exceptionnelle et en aucun cas cela ne